Dal leen ak jàmm. Nu daal di àddu jëm si kàddu yi nga xam ne kii di sëñ Mansour Sy, nekk ab chroniqueur, daal dina koy yëkkati si candidature bu Ousmane Sonko. Moom nag li muy wax te gëm ko te mu xam ko mooy que ne cinq magistrats yi nga xam ne dañoo jox dëgg kii di Ousmane Sonko, xamuñu sax Ousmane Sonko. Waaw, loolu nag bu ko waxee dafay jàpp ne maanaam ñii moom dugguñu si ay maanaam ay deal ak ay pexe bëgg a xañ kii di candidature Ousmane Sonko. Ndax moom li mu gëm mooy que ne ñi nga xam ne ñoo doon deal fañ doon waxtaane ngir nag kii di Ousmane Sonko lu bokk si la élection, cinq magistrats yi fekk wuñu ko. Looloo tax nag ñoom comme dëgg rek la ñuy àtte, moom mënuñoo ju moo tax ñu juuloo ak gaay yi. Te moom sëñ Mansour Sy li mu gëm mooy que ne nag cinq magistrats yi li nga xam ne àtte nañ ko ak juge Sabassy Faye mooy que ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoo bëggoon deal bi fexe ba président Ousmane Sonko du bokk si la élection, mbir mi da leen a bett. Waaw, li nga xam ne àtte nañ ko da leen a bett daal ñoom. Moo tax jamono ji boo xoolee dañoo xaw a jaxasoo ba tax ñu ne yee dañoo indiwaat dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang le 4 décembre, le 4 janvier. Nga xam ne le 4 boobu dañoo waroon a jóge ci fête, nit ñi noppalu, mais noono dañ fee bëgg a sulliwaat dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang coûte à coûte rek nañ fexe ba éliminer kii di Ousmane Sonko. Bu demee conseil constitutionnel ñu invalider candidature am. Nekk kàddu Serigne Mansour Sy. Moom nag li mu jàpp mooy que ne ba tey gars yi ci ab deal la ñu nekk, te seen deal boobu nag dafa échec, waaye dañ ko bëgg dabaatal. Te la 4 janvier bii nag ci lañ bëgg a dabaatal boobee deal.